Pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Gannaaw dañuy sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy jógee ci imam Ahmad, mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: inna axwafa ma axaafu alaykum shirkul asgar. Yonente bi dafa ne mbooloo mi, li ma gën a ragal si yéen yawmal xiyaam, la may gën a ragal si yéen mooy fii ci àdduna ngeen jëfe fi lu ñuy wax bokkaale bu ndaw. Mbooloo mi naka lan mooy bokkaale bu ndaw, yaa rasulallah? Mu ne ar riyaa, mooy ngistalu. Ngistalu bokkaale la. Moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne mooy bokkaale bu ndaw. Yonente bi dañu nettali Yàlla li muy wax, mu ne yawmal qiyaam Yàlla dafa ne bu ñu taxawalee nit ñi di leen fay seeni jëf, bu boobaa moom Yàlla danaan ñi nga xamee ne ñu ngi daan ngistalu: izhabu ila allazina kuntum turaun, dem leen ngeen seeti ñi nga xamee ne ñoom ngeen doon wanewu, si ñoom ngeen doon wanewu ci àdduna. Fanzuru hal tajiduna indahum jazaan, ngeen seet ndax di ngeen fa fekk ab fay, ngeen seet ndax ñoom dinañ am lu ñu leen a fay. Donc nga gis ni nit lu muy jëf di ci ngistalu, bëgg nit ñi gis ka ci, yawmal xiyaam Yàlla danaan kaa demal sa ña nga xamee ne sa nga ñoroon fa nga doon wanewoo, nga xool ñooñu nga doon wanewu ndax ñoom am nañ jëf buñ la fay. Ah, mbokk jullit yi, ñu xam ne ngistal mooy sofaanu sellal. Al ixlaas mooy sellal, ngistal nag mooy cofaan ba. Bu fekkente ni sellal mooy li ngay jëf, nga jëf ko ngir Yàlla rek, di wajhillah taala, lépp looy def, def ko ngir Yàlla. Bu dee ngistal nag mooy li ngay def, da nga koy def pour nit ñi gis la. Te ngistal day màbbu jëf, te bokk na ci bàkkaar yi nga xamee ne day alal doomu aadama. Bokk na ci ngistal yi ñu wax ci ñaar, mooy ngistalu pas-pas, al aqida, mooy ngay feeñal ne yow jullit nga, waaye ci sa biir xol yéefar nga. Loolu dafay nekk ngistal boo xamee daf lay génne sax si diine, da ngay bokk ak munaafiqiin yi, bu boobaa da ngay nekk nit ku murtad sax. Ñaareel ba mooy ngistal si jëf, mooy li ngay jëf yow da nga koy def pour nit ñi gis la, waaye defoo ko pour Yàlla. Bu boobaa génnewoo si diine de, waaye def nga bàkkaar bu mag bu nga xamee ne Yàlla mu ngi naan ci Alquran: fa waylun lil musallina allazina hum an salatihim saahuun allazina hum yuraa'uuna wa yamna'uuna al maa'uun. Ña nga xamee ne dañuy gisal lool ci àdduna ci dañuy jëf, Yàlla mu ngi leen di xaare mbugal yawmal qiyaama. Mbokk jullit yi, ngistal dafa nekk feebaru xol. Bokk na ci feebar yi nga xamee ne xol daf koy feebar. Bokk na ci li nga xamee ne day màgg jëf doomu aadama wala mu wàññi yoolam. Nañu xam ne, mbokk jullit, ndax nit ki bés bu jëfee pour nit ñi gis ko dong, wala nit ñi tagg ko ca la mu jëf, wala muy def loo xamee ne day wone ne moo gën ñii, bokkul ak ñoom, nee na loolu la mu jëf def ko di wajhillah, def ko ngir Yàlla. Bu boobaa Yàlla dafay àddu, mu ne: man kaana yuridu alxayata dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim amalahum fiha wa hum fiha la yubxasuun. Yàlla ne bu fekkente ni yow poñetu àdduna rek nga ci jublu, maanaam man yuridu muajala, da nga bëgg ñu fay la fii ci àdduna, ngay wane pour ñu tagg la ne yaa mën a jëf, yaa mën a julli, yaa tabe, yaa mën a woor. Bu dee loolu rek la, bu boobaa Yàlla nee na dinañ la ko fay fii te duñ ci wàññi dara. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu wax ni képp koo xamee ne dafay jëf ngir nit ñi, Yàlla dina ko won la muy jëf ngir nit ñi, waaye moom jëf jooju Yàlla daf koy araamal boppam, maanaam daf koy génn, du ko laal. Képp kuy jëf dinañ la fay, ku jëf lu baax dinañ la fay. Bu dee jullit la, mu jëf ko jëf bu sell te Yàlla rek tax, Yàlla dina ko fay ñaar, dina ko fay fii ci àdduna, waaye yawmal xiyaam dina ko fay. Bu dee koo xamee ne gëmul Yàlla la, koo xamee bokkuñu diine, mu jëf jëf ju baax, Yàlla dina ko fay fii ci àdduna. Mbokk jullit, nañu xam ne jëf ngistal Dafa nekk bàkkaar bu bokk ci nga xam ne yu biir yi gën a bon, ndax nit ki bugg ci lu dul doomu aadama yi gis ko tagg ka ci, maanaam poñetu àdduna rek la ci soxla. Day mel ni munaafeq, yéefar, naafeq yi nga xamee ne ñoom iza qaamu ila salaati qaamu kusaala, waxtu julli bu jotee dañuy tayal, seen yaram day fasu, dañ koy def à contre-cœur, duñ ko def ak xol bu neex. Dan nañuy def? Dinañ jóg kàbbar pour nit ñi gis ne ñoom ñu ngi julli. Yuraa'uuna nas wala yazkuruna Allah illa qalilan. Barewuñu lu ñuy sàbbal, fu nit ñuy sàbbal ñu sebbal, fu ñuy zikar ñu zikar. Waaye bu ñu wéetee ñu ngi koy def, waaye à contre-cœur lañ koy defee. Bu ñu toogee nit ñi, bu ñu wéetee sax faf duñ ko def. Loolu bokk na ci ngistal yi nga xamee ne ngistal bàkkaar bu màgg la, te yawmal qiyaam Yàlla dina ci buggal doomu aadama. Abi Hurayrata dafa wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko ne yawmal qiyaam ñaar la ñett ñi muy njëkk a bugal ci safara mooy ñii. Yawmal qiyaam am na ñett ñoo xamee ne ñoom ni ñuy njëkk a bugal ci safara. Abu Hurayrata laaj ko yonente bi mooy ñan? Mu ne ko waa joo xamee ne dafa mokkal alquran yépp, jama alquran, bokk na si ñi ñuy njëkk a dugal ci biir safara. Mu ne ko ak kan? Mu ne koo xamee dafa doon jihaad fi sabilillah, ñu rey ko ci toolu Yàlla, nee na bokk na si ñuy njëkk dugg safara. Ñu ne ko ak kan? Mu ne koo xamee dafa am alal ju dul jeex. Ñetti ñii ñoom la Yàlla di njëkk dugal ci biir safara. Ana lan moo tax? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne yawmal qiyaam dañuy woo waa ji nga xamee ne dafa mokkal alquran. Bu boobaa Yàlla danaan ko: waaye yow, sama téere bi ma wàcce sama yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xanaa jànguloo? Mu ne ko: ah kay ya rasulallah, jàng naa ko de. Yàlla ne ko: waaw, loolu lan nga ci jëfe? Mu ne ko: daan naa jóg guddi ak bëccëg di ci julli, daan naa jàng alquran guddi ak bëccëg. Yàlla ne ko: kazabt, da ngay fen. Malaaka yi ne ko: kazabt, da ngay fen. Loolu amul ko gën a yéem. Jàng nga alquran, nee nga da nga ko doon jàngal guddi ak bëccëg, bés Yàlla ne la loolu nga doon wax yépp da ngay fen, dara du ci dëgg, bal kazabt. Yàlla ne ko: li nga bëggoon ci sam njàng mooy ñu ne la mokkal nga alquran, mooy ñu ne la neex nga baat, ñu ne est-ce que imam loolu nga ca bëggoon, nit ñi wax nañ ko, ngoon loolu nga ca am. Bu boobaa mu yebal malaaka yi ñu jàpp ko ci kanamam, xëcc ko dugal ko biir safara. Donc kooku naan moo gën a mën a jàng alquran, bu fekkente ne njàng maag lam cay def dafa bëgg rek pour ñu denc ci àdduna, bu yowmal qiyaama du ko fekk dara, bokk na si ñi nga xamee ne ñoo jëkk dugg safara. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ñaareel ba, ki nga xamee dafa bari alal. Yonente bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, yowmal qiyaam Yàlla daf koy taxawal ne ko: yow, xanaa joxul ma la woon lu ne gàññ ba soxla woon nit ñi sax ñu jox la? Mu ne: ah kay ya rasul, ya rab, joxoon nga ma lu la gàññ. Yàlla ne ko: waa, loolu ma la joxoon, ana loo ci jëfe? Mu ne: te day daanaa ci dox mbokk, daanaa ci dimbali ay nit, daanaa ci saraxe. Yàlla ne ko: kazabt, da ngay fen. Malaaka yi aw ne ko: kazabt, waxuloo dëgg. Yàlla ne ko: yow li nga bëggoon si joxe boobu mooy nit ñi naan diw ni mu tawee, ak a mën a joxe, ak a baax. Loolu nga ci bëggoon, nit ñi wax nañ ko ca àdduna, loolu nga ca am. Ngoon boog malaaka yi nañ ñëw gàddu la, sànni la biir safara. Muy ñaareel ba. Ñetteel ba mooy ki doon jihaad ci sabilillah, ki dem xare, ak xare ni mu méttee, nga dem xeex ba ñu rey la ci toolu Yàlla. Yàlla ne la: yow, ci lan lañ la rey? Nga ne: yaa rabbi, yaa digle woon ñu jihaad fi sabilillah, man de dama dem di xeex, di xare, di xare ba ñu rey ma fi sabilillah. Yàlla ne ko: kazabt, waxuloo dëgg. Malaaka yi ne ko: kazabt, waxuloo dëgg. La nga bëggoon ñu ne waa ji il est audacieux, guerrier la, jàmbaar la, loolu nga ca amoon ca àdduna, loolu nga ca am, rey nañ la, ngoon boog na nga dem dugal biir safara. Mbokk yi, ngoon nga gis ne li yonente bi wax ne yawmal xiyaam ñett ñi safara yi njëkk a lakk mooy ñett ñii. Mais ñoom ñëpp li ñu jëf naam jaamu Yàlla la, waaye ci ngistal nañ ko def. Te Yàlla boo dugalee ngistal rek mu roccee ko bàyyi la sa ngistal. Gis nga ci beneen wàll, dafa am benn buur bu bari tiitar, buur bu rëy. Gis na ne koñ bi, société bi wala cité bi, jàkk ji yàqu na. Buur bi jóg ne: man de Dama bëgg tabax jàkka ji, waaye bugguma benn doomu aadama def ci dërëmam. Tere naa leen yéen ñépp bu ci kenn def dërëmam, ndax jàkka ji dama koy tudde sama bopp. Waaw, ne man maay buur Ali Ndaw Mbeng, dama koy tudde sama bopp, taf plaquette ci kaw jàkka ji, commencé tabax. Yàlla def buur bi benn bés mu fanaan gént. Mu gént ne fa mu bindoon turam, dindi nañ ko ba def fa turu jigéen. Mu xëy xool valet bi, xool bëkk néeg bi, ne ko demal sa jàkka ji nga xoolal ma ndax dañu dindi sama tur ba ma fa bindoon. Waa ji ñëw gis ne tur wi mu ngi fi, mu ñëw ne buur, mais tur waa nga fa, kenn dindi ko. Mu ne ko ngoon baax na. Mu tëddaat ñaareelu fan, géntaat ñu dindi turam def fa turu jigéen. Mu yebalaat bëkk néeg bi, waa ji ñëw ne ko ba tey sa tur moo fa nekk. Buur bi ne nag turu Fatou Mbaye mii ñu def si jàkka ji, il faut ñu wax ma kan mooy Fatou Mbaye. Mu commencé wër dëkk di laajte kan mooy Fatou Mbaye, kan mooy Fatou Mbaye, ndax Fatou Mbaye moom laa gént ne turam moom lañ bind si jàkka ji. Yàlla def mu dem ba gis ki ñuy wax Fatou Mbaye, mu xëcc ko ne ko yow ndax terewu ma leen woon ngeen teg seen dërëm si jàkka ji? Fatou Mbaye ne ko wallaahi buur, def ma dërëm si jàkka ji. Mu ne ko ana lan nga def lu nga xamee ne moo tax may gis si guddi sa tur nekk si kaw jàkka ji? Mu ne ko day bés romboon naa fi ci jàkka ji, gis benn fas bu ñu yeew ci jàkka ji. Fas wi dafa mar naan te naaj wi tàng na, te fa ñu teg ndox mi, fi ñu koy yeew, fas wi mënul xëcc ba foofu naan ndox. Man ma ñëw yéeg si kaw jàkka ji, jël ndab li xëcc ko ba si fas wi, fas wi naan. Nee na loolu day buur def naa ko. Mu ne ko jëf jooju ba nga koy def, da nga ko def xaalisatan lillah, Yàllaa taxoon nga def ko. Moo waral Yàlla war na ne jàkka ji sa tur lañ ci war a def. Ngoon boobu bés ni ki tey jàkka ji Fatou Mbaye lay tudd. Nga gis ne ko buur bi mujj na dellu ginnaaw parce que la mu doon def gis la ko muy def, waaye alhamdulilah ba mu delloo ginnaaw. Waaye Yàlla wommat na ko ba mu gis koo xamee ne mu ngi doon jëf ngir Yàlla, ndax ndaw sa ba muy jox fas wi seen du ci ngërëmul nit, daf ko def rek pour dimbali fas wi. Donc nga xam ne mala sax boo ko dimbalee, Yàlla dina la ko fay yowmal qiyaama. Nga gis nga dem ci Amérique, moo tax jëf ju jëf na ànd ak xol bu sell rek. Innamal a'maalu binniyaat. Amérique, jullit yi dañu am benn jàkk boo xam ne dañ ko luye, te ki moom place bi ab yahud la, ab juif la. Xam nga juif moom xaalis rek la bëgg. Jamono bu àjjuma jotee wala julli jot, mu gis ne sàppa yi day gën a bari. Fu sàppa yi gën a bëree rek, mu woo leen ne leen damay yokk luyaas. Dina xam ne jaral na leen. Ah, imam bi dem na ba sonn ci mbir mi, yokk bi. Mu woo mbooloo bi ne leen daal waa ji daal chaque jour day yokk luyaas bi rek. Ndekete am na benn ku mel ni si sama mbokku guinéen, mu ngi jaay ci wet gi, xale jeune la. La mu doon jaay, ba mu déggee loolu, la mu doon jaay mu dem këram dajale ko lépp ci at mi, mu dajale ko, ñëw ci imam ne ko dama ubbi buntu tabarru. Tabarru mooy participation nit ñi. Damay ubbi benn compte maanaam pour participation nit ñi pour ñu jënd place. Mbooloo mi jàpp ne kii dafay tiital pour ko tax mu def. Mu ne leen loolu la sama ci xol jàpp, li ma wax nii loolu la sama xol moo nekk sama xol. Mu jël alal jàpp, ñu ubbi compte bi, jullit ñi commencé di ca def, di ca def, di ca def ba jënd place. Alhamdulilah, Yàlla nattu waa jooju ci at mi, Yàlla xéewale ko biir Màkk, mu dem Màkk. Ba mu demee Màkk ci bésu Arafat, mu taxaw di ñaan. Yàlla def fa muy ñaane fa la faatoo. Allahu akbar, fa muy ñaane fa la faatoo. Nga gis ne ku faatu, léeg-léeg nit faatu ñu ne Yàlla moo ñu ko gën a soxla ndax jëfam yu baax. Nga gis nit ku baax mu faatu, ñu ne Yàlla day moo ñu ko gën a soxla. Ndax lan? Wa maa yulaqaaha illa zul hazil azim. Yàlla kay dem ca moom, boroom cër bu màgg rek mooy dem ca moom. Cëram bu màgg boobu mu def si jàkka ji ak yéene bu sell moo tax Yàlla gën ñu ko soxla, jël ko ca Arafat, mooy place bi nga xamee ne ku fa taxaw sa yaram araam na safara, set nga ciy bàkkaar.
Ngoon boog ñu dem ci aaya bi Yàlla di wax ne fa man kaana yarju liqaa rabbihi, képp koo xamee ne dafa bëgg dajeeg boroomam ëllëg yawmal qiyaama, fal yaamal amalan saalihan, na jëf-jëf ju sell, jëf ju yiw, wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Jëf ju yiw jooju muy def di ko jaamu Yàlla, bu mu ci boole ngistal, bu mu ci boole kenn, Yàlla tere naka ko def xaalisan li wajhillah. Allahumma abid anna riyaa wa sama waj'al amalana wa aqwalana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Ndax tam julli dafa nekk li nga xamee ne lu am solo la. Danaa koy fàttali di wax, booy julli bu ko def ndax ñu ngi lay xool, bu ko def ndax imam mu ngi lay xool, bu ko def ndax président mu lay xool, def ko ndax Yàlla kese moo tax. Booy rukoo na nga rukoo rukoo bu wér, booy sujjóot na nga sujjóot sujjóot bu wér. Waaye bu fekkee ne boo nekkee sa kër wala sa néeg da ngay këpp këppal, boo ñëwee si jàkk ji wala toog ak mbooloo bi ngay sujjóot di rukoo di fonk ponk yi, loolu bu boobaa doo ci am dara. Moo tax wax dëgg Yàlla suñu jaamu Yàlla ci bés yi bariwul. Donc juróomi waxtu, juróomi minute yañ fay jaamu Yàlla, nañ ko def li wajhillah, ba nga xam ne yow booy julli lépp looy def da ngay xam ne lii la, bu dee farata nga ne lii farata la. Bu boobaa da ngay concentré wu si julli. Ndax dinaa koy fàttali si jàkk ji, jullit bu nekk yawmal qiyaam julli nañuy jëkk a seet si jëf yi. Bu boobaa nañ ko sellal ngir Yàlla, ndax ñu bokk si julli ji. Te faratay julli ku ci nekk si ñun daf ko war a xam. Faratay julli ku ci nekk si ñun daf ko war a xam. Nga xam ne faratay julli 14 la. 14 mooy faratay julli. Te julli ñeenti action la, ñeent. Dañuy taxaw, dañuy rukoo, dañuy sujjóot, dañuy toog. Ñeenti action yi mooy julli si nañuy jullee. Taxaw la, rukoo la, mooy sëgg jàpp sa bopp, sujjóot la, mooy teg sa jë ci suuf, wala nga toog. Ñeent yi position yi moo am si julli. Bu ko defee yow doomu aadama bi, bu ma bëggee concentré wu sa julli te Yàlla tax, danga naan bu may julli ana yan mooy farata yi bu ma taxawee. Farata yi juróom la. Taxaw bi ngay taxaw si julli, juróomi farata mu nga fa. Nañu jàpp 14 la wax de, juróomi farata mu nga fa. Muy lan? Yéene bi ngay yéene, intention bi ngay am farata la, muy benn. Bi nga naan allahu akbar farata la, muy ñaar. 2 secondes yooyu nga taxaw naan allahu akbar, xam nga da nga taxaw ne wax allahu akbar di toogee, da nga taxaw, taxawaay boobu nga naan allahu akbar farata la, muy ñaata? Ñett. Yéene, allahu akbar, taxawaay bi nga taxaw naan allahu akbar farata la, muy ñett. Fatiha, fatiha bi ngay tari alhamdulillahi rabbil alamin farata la. 3 secondes wala 4 secondes yooyu nga taxaw di tari alhamdulillahi rabbil alamin wala daalin, taxawaay boobu farata la, muy ñaata? Juróom. Donc nga xam ne taxaw bi nga taxaw juróomi farata mu nga fa. Yéene bi, allahu akbar, taxawaay bi nga taxaw naan allahu akbar, fatiha, taxawaay bi nga taxaw naan fatiha di jàng fatiha. Taxaw ba jeex na. Juróom yooyu rek moo am ci taxaw, amul leneen. Muy juróom. Nga ñëw rukoo, mooy jàpp sa oom. Jàpp sa oom ñaari farata moo fa nekk. Dafa yaa ngi dégg, ñaari farata moo fa nekk. Sëgg bi ngay sëgg jàpp sa oom farata la, boo ko deful sa julli yàqu. Boo nee sami allahu liman hamidahu, siggi bi nga siggi ba taxaw farata la, boo ko deful sa julli yàqu. Ngoon nañu bàyyi sëgg rek plongé dem, ku ko def sa julli yàqu. Donc sëgg bi farata la, jàpp sa oom, siggi bi taxaw farata la, nañ ko respecté. Muy ñaata? Juróom-ñaar. Juróom-ñaar boobu dafay sujjóot, teg sa sujjóot bi ñuy sujjóot si jë daaw, waxuma bakken, sujjóot bi ñuy sujjóot si jë farata la. Sujjóot bi boo sujjóotee nga siggi ne allahu akbar, siggi farata la. Donc sujjóot ba farata la, siggi ba farata la. Muy ñaata? Neuf. Nga dem ca fin ba. Fin ba da ngay wax assalaamu aleykum. Assalaamu aleykum farata la, mais boo naan assalaamu aleykum jóguloo taxaw, da nga toog. Toogaay boobu nga toog naan assalaamu aleykum farata la.
Donc asalaamaaleykum ak toogaayam ba nga naan asalaamaaleykum farata la. Waxuma fi nga naan taxiyaatu lillahi azakiya, waxuma loolu de. Asalaamaaleykum ba ak toogaay ba nga naan asalaamaaleykum farata la. Muy ñaata? 11. 14 nañ waxoon de, 11 a ngi noonu. Donc loolu boo concentré sa julli, dootal di xalaat leneen. Léegi ñu ne la li ngay toftale agencement farata yi, parce que booy julli kàbbar ngay njëkk def, def fatiha, kenn du julli ne allahu akbar def sujjóot, dafay am agencement, dafa am ordre. Ordre boobu ngay toppee farata la. Donc c'est obligatoire nga topp ordre. Muy ñaata? 12. Mu des deux. Ak tumaaniinatu waa mu tati mooy toftale ak kii ak dal, maanaam tof dal ak yemu ak équilibre. Al i'tidaal mooy nga équilibré. Équilibré wax na ngay julli di ko naan nii, naan nii di yëngatu, déedéet, da ngay dal. Al i'tidaal da ngay équilibré, nga yemu mooy dal. Wax ñu ngay julli naan nii di jaay kenn xam, déedéet, da ngay taxaw, booy toog nga toog équilibré. Muy 14. Al i'tidaal wa tumaaniinatu mooy yemu ak équilibré. Yooyu mooy farata. Bu nga xamee ne temps bu ñuy julli, nañu bàyyi xel ci farata yooyu ndax mën a concentré suñu julli, te ñu bàyyi këpp këppal bi. Léeg-léeg nga gis ko ku koy def, sauf ku feebar, koo xamee loolu rek la mën def. Waaw, boobaa loolu da koy wàcc. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla defal ñu topp ak dégg, Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu musal ñu, musal ñu ci balaa bi, wattu ñu, musal ñu musal balaa kasara déggu ñaaw, musal ñu feebar buy wàlle ak feebar buy doon bu ñuy feebar bu ñuy toogaan. Yàlla yërëmal ñu suñu mawtaay, suñu way dem yi. Allahumma salli wa sallim ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.